Maa ngi fii. Gis nga, waxtaan nañu ci ñaar, mu des benn lii nag ndeysaan, bu ñu paree rek daal di ko firi. Moo di ahamiya risaala al xaatima. Gis nga yónnente Limaamu alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yónnente gi li ko Yàlla jox pour mu jox mooy lu baax li gën a baax ci yu baax. Léegi pour nga génne ko, damay ànd ak yow ñu ut benn support coranique muy sanad quraan yi. Maa ngi doxantu, defe naa fi mu ne.
Waaw waaw waaw, Alassane foo ne?
4 heures jot na, Baye Ablaye nga ca mbaaw di dox. Li ngaa ngi dox de. Ñu dem suratul An'am muy les bestiaux. Pour nga xam li may wax man, ñaar dafa am. Sëñ Ablaye la doom man ka laay mën a ba fexeel be ku nu gëmul it bu mu ñu yàq. Kasaw kasaw baaxul, baaxul. Mu ne ma itam xam-xam dina bari waaye fit du fa ne, ragal baaxul. Bàyyi la Yàlla ko yónni. Moo tax mu jox ko jàngale yu rëy yi. Njàngale mi wala mission bi lan la, fan laa koy génne? Li ngay tudde tawxiid, dañuy dem ci Ibrahim, ca Ibrahim ak nit ña. Wa id qaala Ibrahim li abihi Aadam atattaxidu asnaaman alihatan inni araaka wa qawmak fi dalalin mubin. Boo bàyyi ndax da ngay defaral sa bopp ay objet ba pare di leen jaamu. Bàyyi daal yow ak say mbokk, jaamu gii ngeen di jaamu yi xiram tegtal la ci ne yéen amul leen xel, ci dalal mubin ngeen ne. Benn wa kadalik ci set googu Ibrahima am taxaw teg fële lu dul Yàlla, ci la ko Yàlla wane nag li ci kaw ak li ci suuf lépp. Wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin. Yàlla nee na looloo tax ma wan ka la ci kaw ak li ci suuf, ndax mu nekk mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy xam lu wóor, lu wóor loo xam ne bu xasee jiit ci seeni xel ak seeni xol dootuñu ko génne li ci sikki sàkk. Lan la ko Yàlla woon? Falamma janna alayhi layl raa kawkaban qaala hada rabbi falamma afal qaala la uhibbu al-afilin. Jant sono, biddéew génn na bu leer, mu ne ah Ibrahima naa man de kii laay jaamu, keema moom. Ñu jekki-jekki asamaan di bëgg seen biddéew bi suux. Ibrahima ne ah, Ibrahima ne ah suux, man daal ànduma ak luy suux, cela veut dire Yàlla du suux. Falamma ra'a al-qamara baazighan qaala haada rabbi falamma afal qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi dallin. Bidéew ba dem na, weer wi ñëw, mu ne ah kii daal moo gën a leer bidéew bi, kon weer wi mooy Yàlla, moom laa war a jàmm. Ñu toog ba yàgg weer wi suux, mu daal ne Yàlla nag soo ma wonul yoon wu njub bi, xoolal baatu njub, maanaam fonction wu Limaamul Mahdi lay réclamer fii. La in lam yahdini rabbi, Yàlla soo ma tettiwul teg ma ci yoon bi ma bokk ci ña réer. Falamma ra'a shamsa bazighatan qaal hada rabbi hada akbar falamma afalat qaal ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal arda hanifan Wa ma ana min al mushrikin. Biddew bi dem, weer wi ñëw na, gëm na leen, weddi leen, ndax suux nañ. Asamaan seet na, weer wi génn na, mu ne kii di jant bi fenk, mu ne kii nag mooy ponkal mi kay Yàlla, ndax kii gën a rëy. Waaye nee na ba jant ba suuxee, mu daan ne Yàlla: ah gaay yi, ah gaay yi, ah gaay yi, lu ngeen yor te du Yàlla, bàyyi naa ko ak yéen. Inni naka man Ibrahima jël naa sama jë jubale ko ca ka nga xam ne moo bind asamaaw ak suuf, xaniifan, xaniifan. Man sama xol, sama xel, sama bët, samay loxo, samay tànk, sama damir, muy sama conscience, maak loolu lépp laa àndal, lu dul Yàlla weddi nañ la. Nit dina nekk tawhiid soi-disant ba pare bu jëfee nga xam ne du mu wax. Ibrahima nag man sama lépp tawhiid mooy baatu xaniif. Luy laal Yàlla bàyyi naa fa loola, wax jëppoo kaw nit ñi. Waa kër ñi ñëw nag, mbokk yi naka yow sunu Yàlla yi ñu fi bàyyi foo ko teg? Mu ne leen: xaal atuxaajjuunani fi llahi wa qad hadaani wala axaafu ma tushrikuuna bihi illa an yashaa rabbi shay'an wasi'a rabbi kulla shay'in ilman afala tatadakkaruun. Seex, yaa ngi dégg sama Ibrahima? Mu ne leen: waaw, lan la da ngeen ñëw pour werante ak man ndax Yàlla laa gëm? Mu ne leen: maa tey, wa qad hadaani. Da ngay jàpp baat bi mahdiyu ak baatu huda mooy ñëw. Wa qad hadaani, moo ma jubal. Ah, daa ne luy problème bi? Daa di ne nag li ngeen di wax ci ay Yàlla, ragaluma ci benn dara, mënul jóge ci ñoom dal ma xanaa bu neexee Yàlla. Ne Yàlla moo xam lu ne, man lu ne, afala tatadakkaruun. Daa di ne nag: wa kayfa axaafu maa ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultaanan fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum taalamuun. Daal ne waaw, man naka lay ragale seen xërëm te yéen ragalu leen ni utal ngeen Yàlla wujj, te kat wujj yi ngeen utal tegu leen ko fenn. Xam nga di jaamu gâteau le matin, nga sujjootal ki mi di jot nga xiif lekk gâteau bi, kan mooy Yàlla? La waykat ba wax, gâteau bii nga gëm ne mooy Yàlla defar ba mu rafet, mi di jot amoo añ, nga fàq loxo bi lekk ci bara bu soo amee leneen delloo. Ibrahima ne leen: yéen ngeen am fayda na Yàlla am na wujj, seen xel dal, mu ne man mi nanguwul na Yàlla am, mu nanguwul na Yàlla am na wujj, jox ko sama lépp. Maa ngi yéen kan moo ci gën a jagoo xol ak xel mu dal? Ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuun. Daa di nag alladina amanu, ku gëm, walam yalbisu, te jaxase ñu imaanahum ak seen gëm, bi zulmin, ci tooñ. Tooñ, shirku tooñ la. Ulaika lahumul amn. Ku gëm def lu baax te boole woo ci sa ngëm nga tooñ. Ibrahima nee na ñii mooy ñooy borom xel yu dal ya, ñooy borom xol yu dal ya, ñooy borom rox yu dal la. Wa humul muhtadun, ñoom nit ñooy al muhtadun. Xoolal maa di yu hada yahdi muhtadun, jàppal leen. Daal di leen ne wa tilka hujjatuna. Pourtant lii may wax, gars yi dañ koy jàng ci seen kii bu yow saadati. Gars yi buñ bëggee xaalis dañuy jàng aaya bii may bëgg a wax, dañ koy jàng am luñ ci boole si sa. Gars yi ñu lay bëgg daara la ñu de. Yàlla ne wa tilka hujjatuna, nee na suñu argumentation boobu nag lañ jox Ibrahima mu daaneel ay mbokkam, maanaam ne Yàlla rek a fi ne. Moo tax Yàlla yi rek a fi ne, ñu bàyyi laay ji mooy dëgg.
Aataynaaha Ibrahim ala qawmihi narfa'u darajatin man nashaa'u inna rabbaka hakimun alimun. Daal ne Ibrahim maa ko jox lay, lay wi mooy fexe ba xam ne Yàlla amul nen. Bu leen fàtte ni am na góor gu newoon ci Tëngéej gii daan ne yëkki loxo ne kuy wër yonent Yàlla Ibrahima ba agsi ci man àggal. Daan na wax ne waaye ma loxo bii akamaa nuroog loxo ba tabaxoon Kaaba ga, maa Ibrahima Mbengue mii. Wa wahabnaa lahu Ishaq. Yàlla nee na wa wahabnaa, may nañu Ibrahima, lahu ñeel ko moom Ibrahima, doom jan mu ne Ishaq. Ndax la mu doon mu wax ñu may ko yonent doom Ishaq, Yaqub, kullan hadayna. Ku ci ne mbubam Maadi yu laa ko solal, laa leen bëgg a wax ba. Wa Nuuhan, Nuux hadaynaa, solal nañ ko mbubam Maadi min qablu, lu jiitu ñoom. Wa min durriyatihi, bokk na ci setu Nuux ya, Daawuda wa Suleymaan wa Ayyuba wa Yuusuf wa Muusa wa Haaruna wa kadaalika najzil muhsinin. Yàlla nee na ponkal yaa ngoog, ku def lu baax am lu baax. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas wa kullun min as-saalihin. Wa Ismail wa Alyasa wa Yunus wa Luutan wa kullan faddalna ala al-alamin. Ne nag wa min abaihim. Ñii ma wax, ñi leen jur ak seeni maam, ñoom ñi ñu jur ak seeni sët ak seeni bokk, ñépp laay wax. Mu ne maa te tànn ña ma tànn ñépp. Wa hadaynaahum, nee na ñoom ñépp maa leen solal alhuda, muy mbubam Limaamul Mahdi, moo tax ñu mën a tegu ci siraatal mustaqim. Daa di ni daalika hudallahi. Nee na gis nga njub li Yàlla jox limaam ba mu tudde limaamu bu pare di Mahdi. Limaamu la ndax mooy Mahdi yu. Nee na loolu zaalika, loolu hudallahi, mbaaxoog Yàlla ca njub ga la. Mu koy solal nag ku ko neex ci ay jaamam. Yàlla ne walaw ashraku, ku booleeg man lu bokkul ci man, loo defoon yàqu. Wa ulaika alladina aataynahum alkitaba wal hukma wan nubuwa. Fa in yakfur biha haulai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Yàlla nee na ñii ma solal mbubbam Mahdi, nee na téere bi bu amul njub du dem. Àtte bu amul njub du dem. Nubuwwatu buñ koy def njuba tax. Gis nga baatu Mahdi bii ñuy xeex mooy sipooru lépp lu jub ci àdduna. Moom la ñu aaya bi bëgg a wax, aaya yi bëgg a wax. Ne nag yii naar yooyu, su ngeen fi bàyyee Muhammad ak li ma wax, am na ñeneen ñoo xam ne moom ñu ngi ñëw te dañ koy téye, te àdduna du ko yàgg ba ñu bàyyi ko. Li das nag waxal ñu ku gëm nu gëm, ku bañ duñu tàggoo ba diiwal. Daal dina ges nag na sama maam na bàyyi lay Momadou, bàyyi lay Momadou, Momadou bàyyi lay naka gaayaa ngoog, gaayaa ngoog. Ulaayika gaa ñooñu, allazina mooy ña nga xam ne hada jubal ne leen Allah Yàlla. Ñi ma solal mbubbam Mahdi yoo ngoog, fa bi hudaahum ci seen jub googu, iqtadi royal. Da nga ne léegi nag damaa bëgg nga am lu ñu lay xàmmee. Xul waxal ne laa asalukum alayhi ajran in huwa illa dikrun lil alamin. Nee leen lu ñu am nañu jël. Fayoo ko woo leen. Te yow loo am bokkal ak ñoom te ngeen ànd jaamu ma. Kan moo ko wax ci àdduna?
Bàyyi laay suñu maam.
Bu ko wax. Amul. Lu ngeen am jël leen. Te lu ma am jël ñëw ñu bokk ko jaamu Yàlla, moom rekk ko sañ wax. Moo tax sëñ Ibrahima ne kon risalatu yonent wal xukma ak gouvernance wal nubuwwatu prophétie Est-ce que génn na yi? Baye Ablaye Thiaw ne na du jariñ fekk amul njub. Caractère bi Baye lay yor, Yàlla tuddi ko ko muy turam ba pare di fonction, ku ko amul doo dem. Sëñ Ablaye ne amul benn xeet ci jiitu ak yi ñëw lu dul Yàlla def na sababu la tax ñu jëm kanam, réussir, am lépp, muy ci njub la ci amee. Baye Ablaye ne na ba Yàlla defee njub muy fondement wu lépp lu baax la ko dage ca aadama ba kër àddunay tukki. Mu ne moo tax Yàlla ne yonent bi ah nga mën a nekk nag solul mbubu mi. Baye Ablaye nee na fa kaana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam aljaamia li kulli huda min adam xata xiyaami saa. Njub boobu fi ma sa dégg la ko dagg ca aadama ba àddinay tukki, mbuba ma Muhammadoo ko sol. Moo tax Muhammadu ñu sol boobu mu sol mbuba yi njub yépp daj yi mu dajale ci njub moo lay wan ne kon buñ nekkee yaay njiit, nit ku ne lanka man yaa ciy njiitam. Mu ne kon nag ca ngay xame ne buñ la ko waxul da nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo raw ñëpp, sol mbuba yi njiit ñëpp. Kon mooy mahdiyu. Al baatu mahdiyu mafaul bihi la, mooy ki nga xam ne suñu borom dëkk jël la mu soxla, àdduna soxla ko, li mu bind lépp ci njub mu xamal ko boppam, mu xamaleel ko ko boppam. Moo tax ba mu nekk almahdiyu di borom njub bu daj ji di xayru xalqullah, da ngay comprendre baatu libaas.
Ndeysaan.
Baatu libaas ki Yàlla suturaale ñëpp.
Wallaahi.
Ndax maam Seydi bëggoon ko libaas laay Rasulullaay bay laay mu baax may laay. Dégg nga wax bi way wi maam Seydi ko fental boppam. Mas naa gis ci këyitu sam pap fooy bu ko maam Seydi bindal la boppam di ko jox mag ñi pour ñu téye ko. Këyit googu gis naa ko ci bindu maam Seydi. Libaasa laay Rasulullaay bay laay mu baax may laay. Laay yeneen bi. Libaas salaam Rasulullaay bay laay mu baax may laay. Moo tax ci ngay xamee ne kon ci xulaasa bi ne àdduna yi bu doon gaal bu ñu seet buum gi alkar bi bàyyi lay la, moo tax demul. Mandione Issa téye lu ko ser gi ci seen mission la xeetu njub bi di kawee tiim ku dul moom. Lislaam du àgg fa nu jëm te xàmmeewuñu kii, xàmmeewuñu kii.
Wallaahi.
Li Yàlla jox limaam su àdduna doon jëmm, yónnent bi jàngale yi mbuba mi mat na àdduna daj na ko bay buub.
Yaa ngi waxtaan ci biir de.
Woote limaamu bi la ci ne ci jàngale, ma ne bu doon mbuba àdduna jëmmam daj nañu mbuba bay buub.
Amuñu itam soxla bu mënul faju ci biir li Yàlla jox Limaamu, amul. Bu dee sécurité mu ngi ci, bu dee stabilité mu ngi ci, bu dee dal mu ngi ci. Looy wër yow? Ay caabi àjjana, caabi àjjana ngay wër, ay caabi àjjana moom ngay wër. Jàppal risalatu bi.
Ndeysaan.
Da ngaa bëgg a jëm kanam ci àdduna, jàppal woote Limaamu. Bu ko defee kon lan laay wax ak laayeen ak laayeen lenn lay firi mooy royukaay la, toppandoowukaay la ci ko Yàlla bind. Ak la lampala buy leeral ruux, leeral xol, di doora leeral yaram. Leeru bu Yàlla yi mu sol maam Limaamu Laay mu la baawaan ci ndongo du lu caaxaan ni seen kanam yeña naa ñay melax dañoo amee diine. Li ci kanam reflet la ci li ci biir. Laayeen gi jant la, gis nga njub bu doon ab univers, jant bi ka leeral mooy lii ñu bàyyi lay jox. Bu jant sowee nga ne moom mooy weer wi. Wala shakk, amul sikki sàkk ci ni nun yéen sunuy soppe ku jël werde wi, ku ko jël, ku ko jël, gëmal ni sa mission mooy nga nekk ca kanamu ñu foo mën a ne, maanaam da nga war a baax rek ñu lay toppatoo, baax rek ñu lay toppatoo ci baax. Nekk na nag ci suñuy loos responsabilité wommat àdduna bi ala alamin laa wax, jëme ci la gën a baax ci lu ma mën a doon. Bu ko defee ma dellu sant santaat sant santaat li ma ubbee moom lay waxaat. Waxuñu ci réew mi maanaam jëme ci kenn. Sëñ Ablaye yarew ñu loolu. Nu ngi am kóllëre itam ak ñëpp, di bëgg ñëpp ci seen pas-pas di leen ko jàppale. Waaye jamono yëngu na yëngu na boo xam ne njaboot yi ñu Yàlla jox nag daañu leen wax noonu li xew ak li ñu xewle.
Am na solo.
Nekk sëñ Ablaye daan defe. Bàyyi lay mooy yonent bi, Isaa mooy Roowu Laay, Isaa maam Seydi mooy Ibnu Mariam. Seeni jàngale mooy gën di jàngale. Ma ne gars yi téye leen ko te defar bokk, respecté ñi ci des, ku ne la mu yor màggal leen ko naka bàyyi seen caw waxe, téye fonk suturaal leen te wekk leen. Waaye téye leen diine ji de. Ah, koo xam ne nag yow dafa la wóor ne yaa moom àjjana ëllëg, ne ñun duñ ca dugg, demal.
Waaw.
Asamaan dina set, asamaan day set, ëllëg gi ñëw. Bu jant sowee baax na. Bu leen am nag yéen boobu mentalité, gëm leen ni li ngeen yor daal ndabal ñëpp la. Jullu too wóolu leen sang feeñ nga soo daan la ko Yàlla yakkal nga suur. Ah, boo sóoree nag war a jomba xaalaat. Nuy am mbégte nag ci dëkk bii ñu ñëw di dellu gërëm baaw di ñaan Yàlla mu yónni bàyyi lay yónni Seydi. Nattu nu nun nu gëm ko, parce que nattu la. Damay wax ne léeg-léeg sax nga am problème ak sa xarit ci sax laa yem. Daral nañu ko kat, nañ ko de. Laqad xaqal xawlu ala aksarihim wa hum la yuminuun. Moo tax li ci des masul doon suñu itti. Ñu ngi respecté ñëpp, di fonke ñëpp. Mbaaw xeewal bu fi mas a am Yàlla na yokk. Souleymane kontaan nañu, Nañu Mamour, bëgg nañu, kontaan nañu. Laay sama barke maam Mbay Sylla, barke maam Mbay Sylla ki demoon àjjana dellu si taxawaat ne limaamu yow. Waaw. Waaw. Waaw, waaw. Kon de ñu ngi ci suñu biir kër. Mamour, yaa ngi dégg. La ilaha illa ñoo ko lay dégg nga li soxna si wax. Noonu ñu ngi ci suñu biir yi bokk suñu biir kër. Tabarkàlla, ana président mu nga sëgg rek. Mbaaw cosaan la. Mbaaw cosaan la ci lébu ku xam mbaaw xam ne cosaan. Dama ko wax benn waaye ndeysaan. Am na ku ma nuyu wàcc. Lu rëy la ma dee ne ma nag yoruma seen weer na waaye foofu la. Ah, Yàlla xam nañu. Billahi wallahi tallahi, nun la sama maam wax rek, dañoo bëgg ñëpp a dem àjjana. Loolu rek lañ bëgg. Waaye nag li Yàlla wax daañu ko wax nit ñi de, dañ leen koy wax. Muy gërëm Sëriñ Ablaye yëpp. Di ñaanal seen jëwriñ muy Seydina. Xam ngeen ne jàng yi Seydina laa yëkk daan ubbi. Fii laa mas a gise mu sikareel fi boppam ba daanu, joxeel fi boppam directement jàng yi ci Seydou Rowo laay ko la way moom Seydina Laay. Di way ba yàgg mu dindi poos bi daal di joxal ko kii ba daa gara daanu. Nu koy ñaanal bu baax, di ñaanal rakkam yëpp, magam yëpp. Waaye di ñaanal rakk Serigne Ablaye. Man maa ngi wax ni lii may wax daf maa ñor. Billahi wallahi, bi may génn di sol lii may sol, la am ku ma dey ne ma, sa pap Mamadou nee na yëg ne na yéen a ngi dem. Ma ne ko mu ne ma nee na mu ngi ñaan. Muy Mamadou Makhtar imam. Bi ñuy génn Cheikh mu ngi yónnee ndaw di ñaan. Ak léegi ñun luñ bëgg. Gars yi dañoo bëgg ay bàyyi ñu nekk Cheikh Ibou Séni Magu ñu jaar na la, suñuy bàyyi jaar na la. Mais ñoo lànk. Suñuy bàyyi buñ ñu doon koy tooñ sax dañ leen di téye. Waxuma bañ jotewul ak ñun dara. Lii may wax man sama yëfi bopp la, maa ko wax. Dañ leen di fonk, dañ leen di téye, dañ leen di cëral, la ca des moom sama yoon dem. Léegi ma ne billahi bi may génn mu neex ma lool. Yàlla xam ne bi may dox di ñëw ci oto bi xaw ma sax lu may dox. Yooyu dafa rëy. Ñu leen di tiitaroo. Seen mag Mamadou Makhtar mu seen naama ñoom ñooy benn kër ñoo ko dëkkoon, xam naa ko bu baax baax, muy gor. Yàlla na ko Yàlla gën a téye. Te dencal ñu ko, làqal ñu ko ba benn saboteur du ko yàqal dara. Bàyyi bas jàmbur bi, kooku mooy jàmbur bi biir. Waaye Yàlla na ñu leen Yàlla sàmmal. Ana Mamadou Lamine, du mu ngi ci service bi? Ana maam ji, mu ngi ci service bi? Ana maam Alassane, mu ngi ci service bi? Imam Mamadou Makhtar, ñun ay bés la ñu am, moom àjjuma bu ne mu ngi ci service bi. Ko am ay bàyyi ñu mën lii. Yenn yi ak coxor.
Dëgg la.
Te Seydina lay doon wax daa maa bañ, ñun ñoo bañ. Xarit suñuy bàyyi lañ. Bila iwadin wala taawidin wala muxaabil, wecceewuñu ko nag. Damay wax ni te maa ngi koy wax ca Fatick. Man bu ma xam-xam ne naka jekk damaa jigéen Serigne Ablaye mi ma jur. Bu ma xam it xam nga ne mosuma weccee yëfi Serigne Ablaye. Jëluma barke Serigne Ablaye ut ca dara, kon nan laa koy ut ci keneen? Te defe naa ko gis sama gaa yi toog xam ne ay xoslukat la. Naa ko gis ñuy toog nii xam ne li ñu yor ñoo ko moom. Bu ko defee li fi ne nag, waaye daañu ko wax rek mooy xale yi fonk leen kilifa yi, bëgg leen leen, teral leen leen, yëkki leen leen. Du sëñ Ablaye lii la daan wax, waaye ñu nit lii la ñuy wax. Sëñ Ablaye yemul woon ci wax ci lam doon def, man manuma ko. Ne turiidu xamsa daqaa'iq lii xool ko xamsa daqaa'iq lii, ah, bu ko defee maa ngi koy wax nde sama bàjjen Ulay Njiin ma ne ko laay, mu ne ma lu ngeen man ba ci mbokk bi du yàqu, ma ne ko waaw, mu ne ma taxaw leen ci. Parce que moom lu ne waxtaan, parce que man Yàlla ubbiloon na ma ko nag, dañu daan waxtaan. Billahi bi la ñu mujj a wax, mu ne ma bokk gi ndax lu ngeen ci man dox leen bu mu yàqu. Ma ne ko mu ne li may séen ku man ci yéen naka jañ bu mu agsi. May wax ne bakken nag jarul kër gi, bakken kese jarul kër gi, xaalis jaru ko, xale yu jigéen ñu rafet yi jaru ko, falu jaru ko, dara jaru ko. Bàyyi laay jeg ñu bokk ko mooy sobe bi. Danger bi nag mooy man bàyyi leen caw masante caw, bàyyi lay jur ñeneen jigéen ñi jur leen ñu dem feneen ma xeeb leen, foofu la mbir mi foofu. Yooyu yii nañu bàyyi yëf yi fa mu nekkoon, nawante, fonkante, te ku ne ci ñun jël nga soxna, am ngay doom, jigéen na nga te day sëyi feneen te doo bëgg kenn fawe. Kon bu ñu fawe kenn, fawe kenn, fawe kenn. Bàyyi laay alayhi salaam, man day tegtal laa ci am ci ni samay sët ki sant Njaay, ki sant Caw, Njaay Jóob nangam, ma ne ko ah, mu ne ma ñëpp a yem ci man. Lii day wax nañu ko ñun, moo tax la ca des ñaanuñu ko. Bi ci des mooy réew mi, réew mi ngeen bokk, am na yuy ñëw, ku ne ci yéen na xam la mu cay taxawee, na mu cay taxawee. Koo xam ne li xew ëllëg man nga ko, am nga cër ci politique, demal nga def ci gën jaa rafet ci def. Ñu moytu lii, waxante lu bon, ŋàññante, jaay suñu ngor. Damay wax ne man mënuma ko, mais am na ñu ko mën. Te itam bu laajee far far leen, moytu leen di sànni seeni ñoñ, dem ci koo xam ne bu jotee la muy gëfe dalay barke baaxul. Bu ngeen di xool cassette yi ma doon wax ci ba may am jot dëggay toog di conférence 2 heures, 3 heures, 4 heures de temps, maa ngi ciy wax yi ci vie et œuvre de Seydina Issa wala Ibnu Mariam. Te nun nu gën leen a fonk, gën leen a sàmm, gën a jël suñu bët teg ci yéen. Dama daan wax ci ne leen affaire bi xamul tax mu neex, man damay am sama leader, man damay far ak Njoba, léegi Njoba laa bëgg mu falu. Ah, yow nga bëgg Idda falu ba pare nga andil ma Idda nag dama ñaanaleel Idda, mais force mënoo ci dara. Maanaam sëriñ bi il faut mu maîtriser taxawaay bi. Gis nga loolu mooy neex-neex, da ngay far sa taalibe bi far feneen ba pare nag am cëram ñëw ne la ñaanal la sa waay, cela veut dire yow daa ñaanal sa bopp. Ñun dañ ko daan def seen ñoom laay ma liggéey ñu naan kat góor gi ñooy gañe mu naan ba bés boobu kër seex lu ñuy ko boobu ñu ngi faral koo xam ne dootuma ko tudd. Mu naan ñu waaye ba bés ba ñu naan góor gi ba bés ba. Gis nga bàyyi dañ ñuy xam luy suñu problème, bàyyi dañ leen di dominer ci scrutin yi lim boo xam ne waaye gis nga bu tàkkusaan jotee ba julli ba pare. Ah, ñun am nañ expérience boo xam ne gis nga bu sëñ ñëpp laa yemate si bopp. Ndax doom mu ne ma sama carte gii, ah, mu ne ma du ma ko dugal fenn mukk, Yàlla di ma gàcceel. Daan wax mosaan di jëm ci bureau vote ba mu dox su fay di dem dox ñëw ke wate ñu génn. Ana bàyyi seen doom, ana bàyyi naa. Léegi xam nga li suñu problème, paa yi ni ñuy def ba feesal kees yi façon bu nekk jiñ nañ ko bàyyi fekke leneen la. Ku doon na mbër doon naa la laa dee wàcce na ngay door di daan di bés ñu naan la àgg nga. Ñu ko wóolu suñuy wayjur te di leen doyloo, di gën a yeesal suñu kóllëre ak sëñ Ablaye, di ko gën a doyloo, di gën a yaakaar man-manam, di gën a yaakaar teewaayam, di gën a yaakaar loxoom bu gudd.
Di gën a yaakaar bëtam bu gudd, di gën a yaakaar tànkam bu gudd, di gën a yaakaar sañ-sañam bu jot. Man de maa ngi ñaan Yàlla bu dara dox sama diggante ak óolu ko. Óolu ko, Yàlla bu ma ko Yàlla natoo. Su ko naree def rek na ma invité ma dem àjjana toog. Njabootam gi itam mu yor nag fonk fonk bu baax a baax. May tëj sama wax ci lii muy waxu Seydina ma ñoom. Dafa ne mag ñi xéewal gaa ngi tiim leen. Bàyyi Bakar Sow ne ko waa sang bi ni ñuy def ba mu wàcc. Mu ne ko laay xalaas laay. Waaye ma ne Bakar xéewal gaa ngi tiim leen. Mu ne ko maam say sang bi Seydina ma ñoon nu ñuy def ba mu wàcc lañ wax. Am Baye Bakar dafa safoon xorom. Maam Njoon ne ko Bakar ma ne xéewal yaa ngi nii mel niw xiin tiim leen. Mu ne ko sang ba aw xiin daal balay jariñ taw. Baye Bakar Sow mu ne ko taw nag. Baye Bakar ne ko taw bii nag di bu xéewal balay am ci suuf si muy si kay taaw ñu ji ci mu sax. Mu ne ko am, mu ne ko mooy xol yu set te jubboo. Lii daal mag ñi daan nañ toog ñu koy fàttali. Dégg ngeen bu ko defee gasu Karbala 5 minute 5 heures jot. Bu ko defee bu jotee rek bu ma la ko laaj nga joxe ñu ñaan di ñibbi. Wasalaatu wasalaamu ala imamillahi.
Noo